Bi matale na lépp ba bi nga xamee ni ñoom ñaar ñibbi nañu Touba si 1942, si la jot ndigal si boromam ngir war a dem Touba 1942. Kon ndigal li bàyyi ko wul ci doomu aadama, bàyyi ko ci kenn, si Yàlla suñu boroom subhanahu wa taala la bàyyi ko. 8 weer lu jiitu muy dem, wax na ni buñ sa àggee de, weer wa, weeru olof wa, alxamis lay xëy, waaye bët set di ajjuma, sama tànk bi dinaa ko teg Touba.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di siyaar Sëriñ Muntaxa Bachiru, xalif général des Mourides, yàlla na ko suñu borom yàggal fii te mu ànd ak wér. Sëriñ Amdi Moodu Mbenda Fall, xalif général des Baye Fall, yàlla na ko suñu borom yàggal fii te ànd ak wér. Soxna Saybata Aydara bintu Muhammad Rasulillahi Abdullah al Yaqin, yàlla na ko suñu borom yàggal fii te mu ànd ak wér. Tey nag boo leen gisee plateau bi, comme niñ ko faral di ko defee guddi koor ku nekk, bu ñu jàngee fulku bi ba pare, ñu ñëw fii si barab bu sell bi di bërëbu Muhammad Rasulullah Abdullah al Yaqin, bu fas yéenee waxtaan comme ni ñu ko defee woon si waxtaan bi jàll ni muy njaareem bi. Macha Allah, ñu dugaloon ko tey te gis nañ seen taxawaay, macha Allah. Tey nag ñu bëggoon a dugg si tombu waxtaanee diggante Muhammad Rasulullah Abdullah al Yaqin ak Touba, dëkk boobu sell boobu di dëkk borom Touba. Kon nag sëñ Mor, ñu ngi lay siyaar, di la dalal ak jàmm si plateau bi yaañi bi, macha Allah.
Billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa sahbihi wa xaddimihi wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi diini rabbil alamin. Ama baxdu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi nga xam ni ñu ngi ñuy topp ci Yakhine TV, dellusiwaat nañu di leen nuyu nuyu tedd, di leen siyaar ci weeru màgg wi di shahru ramadan al mubarak, waaye di siyaar kilifa yoon wi di Cheikh Mouhamadul Muntaxa al Bachir, toog tey ci jataayu sëriñ bi, alayhi ridwaanu rabbihi baaxil xadim. Yàlla na sama borom doole ko dëgëral bu baax te bàyyi ko sunu kanam. Waaye noonu lañ koy ñaanal tamit sëriñ Amdi Moodu Mbend Fall mi nga xam tey moo toog ci jataayu maam Cheikh Ibrahima Fall. Di siyaar bu baax kilifa dëkk bi di xalifa ku tedd ki di soxna Saybata Aydara bintu Muhammad Rasulullahi al Mahdiyu Abdullahi al Yaqinul Mubarak sëjil xaalamina turan. Yàlla na ko sama borom doole bàyyi sunu kanam, dolli tawféexam ba mboolem naal yi nga xam ni lii si la bokk ngir xamal waajuram mu tedd ba, Yàlla defal ko ci tawféex yu yaatoo yaatu, ak mboolem rakkam yi nga xam ni ñoom la bokkal ku tedd ki, muy soxna Salman Aydara bintu Mouhamadou Abdullahi al Yaqin ak soxna bintu Suqra Aydara bintu Mouhamadul Mahdiyu Abdullahi al Yaqin al Mubarak. Yàlla na sama borom sàmmal ñu leen bu baax. Di sant bu baax nag sunu technicien Mouhamadou Abdoulahi Yaqin Ñang mi nga xam moo yor xarala Yakhine TV, sama borom doole ko taxaw bu baax. Waaye di siyaar bu baax sunu mbokk taalibe di sunu lépp, Serigne Saliou Sarr, feggoo ñun nii si ndijoor. Waaw, di ko xam ne tamit pas-pasam si kër gi tubaar fakàlla, ñu ngi koy rafetlu bu baax, ñaan sama borom doole ko sàmm, defal ñu ko ñun ñëpp. Waaw, tey nag dafa am jaar-jaar bu màgg boo xam ne si jaar-jaaru ku tedd ki, muy dem gi nga xam ne demoon na ko Touba, ginnaaw bi nga xamee ni sëriñ bi ak Cheikh Ibra dëdd na, mu jot ndigal nag si Yàlla suñu borom subhanahu wa taala ngir taj tànkam si dëkk bu tedd boobu ak la mu jur lépp. Nañ si indi lenn si ay jaar-jaaram foofu, bu ko defee ñu baaxee ko mboolem ñi nga xam ñu ngi ñuy topp fii nag si Yakhine TV.
Mor, ginnaaw bi nga defee sa présentation, macha Allah, ñu koy rafetlu, di la ñaanal Yàlla yàggal la sunu kanam si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ak bépp mboolum jullit, képp koo xam ne tam yaa ngi ñuy suivre si Yakhine TV.
Ñuy sàkku ngeen di abonné, di partager, ndax liggéey bi kat moom lii moo ko tax a jug, wane liggéeyam bu màgg bi, macha Allah, fa tabarakallaahu. Kon nag comme tomb bi nga mujjee wax si say kàddu muy Touba, jaar-jaaram Touba, ñu bëggoon si misaal nan nga nu mën a tënkalee si diggante Mouhamadou Rasulullah Abdoulaye Yakhine ñëwam fee sa Touba.
Nekk na jaar-jaar bu am solo ci taarixu yoonu murit, waaye di fàttali rek ni sa borom da ko boole woon ak Cheikhul Khadim, Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, waaye boole woon ko tamit ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Mu nekk boole bu rafet, ndax borom barab bi Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin moo wax ni olof de dafa wax wax bu yàqu, olof dañuy ñaar rekk a xam. Kon ñu jàngee si muy sëriñ bi ak Cheikh Ibra. Waaye Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin nee na loolu wax bu yàqu la, nee na ñett a xam. Biñ ko laajee ñan ñoo xam, mu ni xam naa sëñ Bamba xam na, Cheikh Ibra xam na, ñun ñett xam nañ. Te 1893 bi nga xamee ni jëmmoog naag Cheikh Ibra si Ndande Fall, Cheikh Ibra moo ni bisimilaay jàmm, ñetteel bi ñëw na. Cheikh Ibra moo ni bisimilaay jàmm, ñetteel bi ñëw na. Dellu siwaat mu feddliwaat ni ko Abdoulahi, mun ko Faal, mun ko gërëm gu ñu Yàlla gërëm. Man ak sëñ Bamba moom lañ sama borom faye sa jëmm jii. Waaw, yooyu yëpp dafa nekk ay firnde si boole gi nga xam ni subhaanahu wa taala maanaam boole nañ ko seen ñetti jëmm yooyu. Ñaar ñi fekk fii baax si sayir ci der bu ñuul, moom mu fekk baax ardul ijaaz, jot ndigal si boromam ñëw fekk si leen. Moo tax bi mu jëmante tamit Cheikh Ibra si 1893 dañu bisimilah jàmm, ñetteel bi ñëw na. Waaw, ba tey mi ngi firnde. Waaw, boo nee ñetteel bi ñëw na, bala nga ni ñett di nga ni benn ni ñaar. 1924 tamit, ndax lu jiitu 1924 Cheikh na Cheikh Sadibou Xayartu moo njëkk a wax turu borom barab bi, turam dëgg-dëgg muy Abdullahi. La mu waxoon Cembay Xujja sëñ Jibril Mbay ni ko kii Abdullahi la, kenn mënu koo yëlif ku dul boromam, waaye si ginnaaw Ibrahima lay nekk. 1893 bi mu jëmoon teg Cheikh Ibra ba tey si Ndande Fall, maam Cheikh la mu ko woowee mooy Abdullahi larub Yàlla bi, jaamub Yàlla bi. 1924 bi mu jëmoon teg Cheikhul Khadim, sëriñ bi lu mu ko wooyee Abdullahi la ko woowee. Kon turam dëgg-dëgg la mu waxoon ni wa ama rasulullahi ismu haqiqatihi huwa Abdullahi. Dëgg-dëgg turu Muhammadu Rasulullahi mooy Abdullahi, waaye nee na turam tamit mooy Abdullahi. Wa inni laysa li ismun xayru Abdullahi faqat. Kon la nga xam ni boromam santoon na ko diggante ma ak Cheikh Ibra, diggante ma ak sëriñ bi, matale na lépp. Ba bi nga xamee ni ñoom ñaar ñibbi nañu Touba si 1942, si la jot ndigal si boromam ngir war a dem Touba 1942. Kon ndigal li bàyyi ko wul ci doomu aadama, bàyyi ko ci kenn, si Yàlla suñu boroom subhanahu wa taala la bàyyi ko. 8 weer lu jiitu muy dem, wax na ni buñ sa àggee de weer wa, weeru olof wa, alxamis lay xëy, waaye bët set di ajjuma sama tànk bi dinaa ko teg Touba. Te jamono boobu ak nasaraan yi ni ñu demee woon, nga xam ni daanaka foofu day nekk résidence surveillée, du ñu nangu kuy dugg, rawatina ku demee ni moom ak dayoom si Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, dayoom si lislaam ak si yoon wi. Tubaab bi dañ siy ñaaw njort lu bëri. Loolu nag bi nga xamee ni am na, da koo siiwal ba àdduna ñëpp jot si, nasaraan bi jot si. Ba nee nañu sax ñi nga xam ne dañuy fo di dem yi, dañ koy fooy naan dina dem, ñi naan du dem, dina dem, du dem. Waaye lam sa àddu mooy kenn mënta tee ba sama tànk bii duma ko teg Touba. Ndigalu Yàlla suñu borom subhanahu wa taala moom laa am. Daañu nag kuy tee ma teg fa sama tànk si mbindeef gisuma ko, ndax daañu luy yëngu, luy yëngu ci sama jëmm ji lay bàyyi ko, te kenn du yëngal li lay gaañ. Luy yëngu rek ci sama jëmm ji lay bàyyi ko. Mu teg si ni dinaa dem ba ñëw te xat du dam, xat bantu xat muy bantu ji tax te xat du dam. Bi sama borom defee ndax ñu àgg si mboolem sama jël kiraam yi ko toppoon, ñii dañoo dugg saxaar dem jiitu ji, ñii dañoo dox.
Moom tamit ab oto particulier moo ko jëlee fii mu wuti Touba. Muy alxames ji si guddi, mu topp guddi gi, romb na ne Njaareem, fekk soldaar yi, nasaraan yi ñu ngi si visite soldaar yi. Waaye bi nga xamee ne dugg si na Touba nag, si la téléphone yi dàqee, ñu xamale ni Mouhamadou Abdoulaye Al Yaqin dugg si na Touba. Si la nasaraan yi taqalikook seen sago, mbooleem seen jataay yi ñu amoon Njaareem yëpp ñu dakkal ko, ñoom ñëpp ñu daal di doo wuti Touba. Bi nga xamee ni ñëw nañu, ñu ngi ko fekk si wetu jumaa ji, ñu tey fii jumaa ji nekk, ñu tegal ko seesam boobu nga xam ne day warandiku. Waaye bi tubaab bi ñëwee, ragal gi mu ko ragal tax na nee nañ dafa bokk mbaxana mi, waaye di ko wër, amul fit di ko wete ñaamu. Chef de canton bu ñu doon wax sëñ Momar Lissa Ndiaye ñëw na fa moom it di ko seet. Waaye si la Cheikh Mouhamadou Fadel di sëñ Fallou daal di santaane ni sama xat ya nekk Ndindi nañ ko indi léegi, ñu defal ko léegi fii kër moom sëñ Fallou si ak baaxam. Yàlla na sama borom daal doole taas si barkeem bu baax Cheikh Mouhamadou Fadel. Mu daal di dem jël ay xat Ndindi lu gaaw gaaw, ñu defal ko kër, defal ko ay kees. Nasaraan bi nag bi nga xamee ni ñëw na, ndax boobu jamono Cheikh Moustapha Al Karim fi nekk. Bi nasaraan bi dikkee ba jëmmoonteeg moom, ñu daal di woo interprète bi, mu ni nasaraan bi ni ko laajal ma ko ndax bi muy jóge Thiès di ñëw Touba am na loolu ñuy wax laissez-passer. Kon li ma la doon wax a ngi nii. Mu daal di laaj lan mooy laissez-passer, ngeen ko kayit la goo xam day mandargaal ni yaa ngi jóge barab sàngam, te dañ say def bis ba, weer wa, at wa, at ma ak waxtu wa. Yaa ngi dem barab sàngam, fas nga faa yéene am nangami waxtu wala nangami fan wala nangami semaine wala nangami weer. Borom barab bi daal di tontu Mouhamadou Abdoulaye Al Yaqin, tontu nasaraan bi ni ko jóge sama kër di dem sama kër du ma si wit laissez-passer. Nasaraan bi ni ko waa fii dëkk jàmbur la, te boo fi ñëw da ngaa war a wut laissez-passer. Mu ne ko yow mbaam mu ndaw mii, Mouhamadou Abdoulaye Al Yaqin ni ko yow mbaam mu ndaw mii ak mbaam mu mag ma la yilif te nekk sa France, yéen ñaar laa yemale, dégluwuma leen. Daa ni ko ndigalul sama borom laay déglu. Nasaraan bi nekk di naxtaan ak moom, di naxtaan ak moom. Nee nañ bisib keroog ndekkiwul, añul, sonn lool. Waaye mu ni kenn mënumaa tee génn dëkk bi lu dul Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala moo may joxaat ndigal. Yëf yi yéeme lool ba àgg si jéggi dayoo. Fekk na booba taawam di soxna Maguette Abdou Aydara, Cheikh Massamba Mbacké moo koy denc ci Touba. Fam toll ma ngay xool sàkket bi naan sama baay nga ne moom soxna Maguette radiyallahu anha. Waaye borom barab bi dafa yónnee si moom ndaw ni boo leen demee ne leen soxna Maguette ginnaaw borom këram nekku fa, bu mu am xalaat mukk ñëw di ma siyaar si. Waaw, mu nekk njàngale mu rëy nga xam ni mënoon na doxal sañ-sañ, waaye defu ko ndax xam na diggante soxna ak borom këram ak yi si dox yooyu yëpp mu sàmmante ko ba mat sëkk. Nasaraan bi nag jaaxle lool. Bañ demee nag ba ngoon si la nag ndigal li wàcc, ndax booba la lam nee na ba ma tegee sama tànk si ëttu Touba rek, si pàkk Touba, si laa gisanteeg sëriñ bi ak Cheikh Ibra, te nit ñi yëguñu ko. Waaw, te booba la ko taxoon a jóg ngir xamale ni moo di Muhammadu Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam wa baraka. Yoonu murit li muy rëy rëy, amul kenn koo xam ni ñëw nga taxaw ni ko lu tax nga ñëw Touba. Waaw, mu wéet fa lool, waaye nag di xaar ndigalul boromam, ndax jóg gi mu jóg bàyyi ko Thiès dem Touba si ndigalu Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Nee na sa borom waxuma, nee na sa borom di dëkk bi di maanaam réew mi di Sénégal ak beneen réew bu jul Sénégal ñeel na Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Waaye sa borom nee na jox na ma dëkk yëpp, réew yëpp sa borom jox na ma ko. Li anna hazal baladi wa baladun xayru haza li rabbi, la borom barab bi wax, wa huwa yuxtiini kulluhum, mboolem dëkk yëpp muy réew yëpp sa borom jébbal na ma ko. Bi nga xamee nag ndigal li wàcc na ngir mu war a dellusiwaat, si la nag nasaraan yi ne ko léegi am nañu saxaar goo xam ni Dañ la ko wutal muy train spécial, ndax boobu dem nañ ba seeni pexe jeex na, amuñu, maanaam amuñu benn accès ci moom, te kattan gi mu yor moom ku tedd ki xajul ci nasaraan yi. Wa habbalil xudrati lati lam takkun fi dunya la wax, kattan gi ma sama borom jox mus sa wàcc àdduna. Kon lam waxaat tamit sama borom lan ko li annaka lakk mulku dunya wa lakk mulku nasaara. Kon nguuru nasaraan yi yëpp ak seen nos mi ngi ma téye, kon ñooñu jaaxaluñ. Léegi si lañ nag affrété nag train spécial, te booba ak jumtuwaay googu ni mu jafee, nga xam ni waruwaay bëriwul. Tubaab bi jël train mu war a bàyyi ko Touba indi ay nitam te kenn du ko fay dara. Mboolem sahabatul kiram yëpp fa lañ dugg. Moom nag commandant bee ko yóbbu. Waaye laata muy dem, genn góor gis na genn góor borom bi jaaw mi ngay daanu di fëlaxu naan nit yàlla yaa ngay dem di jooy. Mun ko lan ngay jooy? Mun ko ah, dem gi ngeen dem rek, li ngeen nar a génn Touba nii rek moo ma naqari. Mun ko lii jarul jooy, sama yoon wu njëkk dañu maa génne woon Makka ma dem Taïf, waaye nag maa ngi dem waaye maa ngi dikkaat. Waaw, wax ju rëy la wax, daal ni Sanjaay dem ak dikk, nan lay dikkaatee? Ah, yàlla suñu borom subhaanahu wa taala moo xam, waaye nee na dina dikkaat. Si ban anam lay dikkaat? Ah, lu jara xiyaas la. Waaye mu ni maa ngi dem waaye maa ngi dikkaat. Si la tàggatoo ak ñoom, xamal leen tam ni lii nag dugguleet mu dal ko. Daa ni maa di Muhammadu Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam wa baraka, sama yoon wu njëkk génne woon nañ ma Makkatal Mukarrama yóbbu ma Taayif. Kon lii bu ma dalaatee nekk loo xam lu may metti. Daa ni nag commandant bi ni ko yow nag sa oto laay dugg. Commandant cercle bu Bawal ni ko kon bu ñu demee ba cercle Bawal fa mu yem, damay taxaw nga wàcc dugg si oto commandant cercle bu Kajoor. Mu ne ko def ma koo xam ni day dugg di wàcc di duggaat. Fii ma dugg nii sa oto bi moo ma yóbbu ba Thiès. Tubaab bi di dital mun ko bismillah. Bi nga xamee ni yàpp na ko ba ñu ñëw ba Njaareem, borom barab bi wax nasaraan bi ni ko jàddal sama kër, dama fa am soxla. Mu daal di wàcc saafonteeg taalibe yam fa bàyyi, yéegaat si oto bi. Nasaraan bi tamit ni moom dafa am soxla këram. Mu ne ko amoo soxla sa kër, amoo soxla sa kër. Mu ne ko nag bul werante, boo werantee léegi suuf na wan na oto bi. Bi mu werantee oto bi ni gëg gëg gëg, mu daal di wéy ak moom. Bi ñu ñëwee ba fi cercle Bawal yam, ginnaaw da ko naroon a wàcce, mu ni ko da nga may yóbbu ba Thiès, nekkuma kuy dugg di wàccaat di dugg. Nasaraan bi daal di ragal ndeysaan, ndax dayo ji ak ni ko sama borom bindee benn nasaraan ñemewu ko, moo ko indi ba fii. Keroog bi mu ñibbisee, Momar Lissa Ndiaye di chef de canton ñëw na fii siyaar si ku tedd ki, daal ni ko ab tubaab bu të ab marabu maa ngi ko gëj a gisee sa Lat Joor. Maanaam marabu tubaab, maanaam ab tubaab buy tinu. Waaw, tubaab buy tinu am marabu, ndax booba dañ ko doon tinu. Waaw, bi mu ñëwee Tubaab dañ ko doon tinu ngir bëgg mu dellusiwaat. Maanaam tin dañ ko doon saraxu. Saraxu. Léegi waaw, Momar Lissa ne kon daan ne léegi ab tubaab buy tinu ab marabu maa ngi ko gëj a gisee sa Lat Joor. Ñaareel bi mooy sa jëmm ji. Waaw, kon nekk na yoon boo xam ni yoon bu màgg la, yoon bu rëy la si yoonu murit ak si ay jaar-jaaram, ndax 1942 la, te fekk lu jiitu loolu 1941 sa borom yebal na ko Ndakaaru si nasaraan yi. Am nañ ci émission defe naa mooy bi mu daje ak bànnu Israël ak la mu jëflante woon ak ñoom ak la doonoon ñoom seen yéene. Loolu lépp ndaa di naax saay, ndax ne lañ bëggoon mooy sànk ko, te lam leen tontu mooy la ngay def saa jéggu mu jig la, soo ko defee saa ngéjjét say butut génn. Si la wax ne kon fépp ma am nasaraan yi yendal lu dul sama coobare bopp, xàcc leen wuti beneen sëriñ. Daal ni ab tubaab akum naar akum naaru bët laa yemale.
Macha Allah, fa tabaarakallaahu, di rafetlu si waxtaan bi, ndax moom wax dëgg yàlla loo wax moo xam ne day leer si ay nopp, da lay leer ni lu wér la, ndax da ngay joxe at ba leeral tolluwaay ba ak jaxasoog ba ak chef de canton ba ak lépp, da lay leer ni lu wér la.
Te moom lu mu wax kenn mënu koo waxal loo xam ne wax ko na lu mu wax rek da koy bind teg ko. Sànq rek si fulku bi, bi ngay toog bi waxtaan si fulku bi ba nga naan lii moom moo ko wax, te si fulku bi la ne. Te xoolal 1924 ba 2024 muy soog a génne ay mbiram. Sànq bi ma jullee ba pare dafa am benn mbokk taalibe bi ma wax maa ngi déglu seen fulku bi. Ma ne ko, mu ne ma kon yéen kon waa kër Sëñ Ablaye Yakhine dañoo am fulku. Ma ne ko moom day fulkoom ba muy génn ba mu koy bind booba yàgg na. Ma ne ko 1924 lañ ko bind. Ma loolu, ma ne ko loolu yàgg na. Mu ne xoolal ba 2024 te du hasard. Xoolal ñaari 24 yooyu du nekkul hasard. Ba pare ñu nekk si 2024 mu soog a génn 2024 ba 1924. Ma ne ko loolu day mbiram moom moo koy waajalal boppam. Kon lépp lu mu wax rek da kaa bind si ay téere. Waxuñu ay nettali, mais lépp lu muy wax da kaa bind si ay téere. Te incha allahu rabi 10 premiers jours yi koor gi jàll na, mais xam nañ dinañ def ay leeral yoo xam ni si fulku bi, si maanaam si kàllaamay olof, pour ñu gën a leer xam ne mbind mi ñu mën a xam njariñ li ak la sa nekk lam sa wax yépp, ndax lépp lu mu wax rek lu wér la te kenn du ko dindi.
Loolu soo ko xoolee 100 at la si ren.
Waaw, 100 at. Waaw, xoolal 100 at. Waaw, nga xam ni kon du ay mbiram du hasard. Kon nag waaye Yakhine TV saa su ne li ñuy indi mooy loo xam ni maam nit ñi da leen di ump te duñ ko xam. Moom la ñuy indi saa su ne. Léegi nag Touba bi xam naa dañ koy yemale fii, ndax xanaa émission bi liñ si bëggoon na am waroon na gën a yaatu, mais dañ koy tënk rek si tàggatoo si soobee Yàlla.
Waaw, la ma la si dollil mooy bi sëriñ bi ne katabalaahu tabaraka wa taala anna beytul haram tarfon malaikatu ila Touba wa fiihi rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam mahal amanil wahyi. Tontuwaa ngi nii, mooy barabam bii. Mouhamadou Abdoulahi al Yaqi dafa wax ni Touba mi ngi tàmbalee sama buntu penku, jeexee sama buntu sow. Pàkk Touba la wax. Wax ju rëy la. Waaye nag buntu penkoom doo ko natt si nii si saayir, buntu sowam tam doo ko natt nee. Kon lam la bëgg a wax mooy Touba mooy këram. Touba mooy këram. Ndax kër day am fu mu tàmbalee, am fu mu yem. Touba mooy këram. Kon fii yaa ngi si Touba, yaa ngi si xolu Touba. Loolu mbokki taalibe yi yëpp ak mbokki jullit yëpp dañ ko xam ni fii pàkk Touba xaqan fii su lu amul si benn sikk sàkka, te boo duggee yaa ko yëgal sa bopp. Dafa am benn bis benn waay Yàlla bis ni ki tey la woon àjjuma, ñu jàng alxuraan fii ba noppi si taatu mango gi, mu daal di ñëw saafonte ak ñun, ñu jox ko ay xéewal. Mu ni man de maa ngi bàyyi ko sow Pout laa bàyyi ko, waaye bi ma tekkee sama tànk fii si sow barab bi, climat Touba moo ma dugg. Climat bi la wax. Waaye nee na bi ma duggee si biir barab bi nag, nget gi ma fekk si barabu Sëñ Touba moom laa fekk fii. Kon mu dëggal ni li borom barab bi waxaat tamit ci fulkul masxoon ni fa Touba liman ma xanaa fii dunya ilal axirati. Touba di texe ñeel na ki nga xam ne ànd na ak man fii si àdduna ñu jëm alaxira.
Macha allah, alhamdulilahi rabbi alamin, ba nu Yàlla boole ku mel ni jëmm ji, ndax Sëñ Saliou daan na wax naan ginnaaw Touba Thiès. Te boo xoolee ay jamono loolu sax xam naa sax da nga si mën a tënkaat tuuti sax, mooy lu tax ma bu nu musaanee màggali da ngay gis Sotrac yi fii la ñuy déparé pour dem wuy fekk ji Sëñ Touba. Lu waral loolu?
Waaw, xam nga Cheikh Ibra dañuy Thiès nen naa fi, boof naa fi, tojtal naa fi si waxi olof. Waaye bi ko sëriñ bi wooyee njaareem dañu ko Ibra Faal, mun ko Mbàkke, mun ko Cees Ceesug Yàlla, Cees Ceesug Yàlla suñu boroom subhanahu wa taala. Maa ngi suñu sa boroom la, maa ngi si boo xam ne nag marchandise mu gën a fonk di Abdullahi mag mu tëj sa biir. Dégg nga li mu wax, muy borom barab bi. Kon Thiès tey dafa taxawee Jeysun di 313. Thiès ahlu badri la. Thiès di Cheikh bi wax ni bidiwu Thiès dañoo lewet. Raxmaan tamit Thiès la tiim. Àjjana tamit Thiès la tiim. Ndax Thiès lim ndure àjjana mooy garab yu bëri. Waaw, moo tax suñu sang bu tedd boobu di Cheikh Saliou Mbacké, Yàlla na sama borom doole ñu taas ci barkeem te dolli ay ngërëmam bu baax a baax a baax baax àdduna ak alaxira. La ma wax ni ginnaaw Touba mboolem dëkk yëpp fii Sénégal Thiès moom a gënal. Te Thiès tamit day taxaw tamit taxawaayu Madinatul Munawwara.
La borom barab bi wax ni qaiduhu huwa Abdullahi al yaqinul mubarak fil madinatul munawwaratu. Gis nga ko kon inna baatin bi. Waaw, kon Thiès dafay leneen. Cheikh Ibra bi mu ñëwee feel lu mu ko tuddee? Madina Fall. Bu nee Madina Fall, Madinatu Rasul moo tax muy wax. Waaw, mënoon na wax ni sama sang ba de dëkkam ba mi ngi ko duppee Touba ja sa àjjana, kon dama naan Touba Fall te da doon jekk lool, waaye dafa xool baatinu dëkk bi muy mu ni Madina. Waaw, kon nag yàlla ñu sama borom doon la ñoo taxawu bu baax a baax a baax si li nga laajoon.
Waaw, mooy simal mooy Sotrac yi rek ni tax ñu doon départ fii di jóge fi dem màggal yi.
Ndax Sotrac yi bi ñu musaana jóge Ndakaaru, Thiès la ñuy taxaw. Bu ñu jógee Thiès ñu ngi taxawee Njaareem. Bu ñu jógee Njaareem jàll Touba. Biñ ko njëkkee def nag dem ba ci Sëñ Fallou ni ko ñun de bi ñu jógee Ndakaaru dañoo taxaw Thiès ci barab Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin. Sëñ Fallou da see bég lool, daal ni yéen na doo leen cuune. Mu ni yéen doo leen, yéen ñi def loolu doo leen cuune, daal ne miftaaxa ngoog. Waaw, tarakam ju tedd ji tamit Cheikh Mouhamadoul Bachir radiyallahu anhu, yàlla sama borom dolli leeram bu baax, daan na wax ni képp koo xam ne yaa ngi bàyyi ko saw jant di ñëw Touba, rawatina si màggal, te jaaroo fii si barab bi, nee na cuune nga sax la nga doon. Fii dafay day wàcc waayu Touba bu wér si sayir ak batin, ci àdduna ak alaxira. Waaw, ndax Rasulullah këram Touba la. Waaw, këram Touba la. Tey sajaratul Touba muy garab googu nga xam dafa daj àjjana yépp, si digg këram la sampe. Waaw, te garab gi sama borom njëkk a bind, sëriñ bi nee mi ngi ko tuddee sajaratal yaqiin la ko tuddee. Garab gi sax nga xam ne si la dencoon leeru Muhammad Rasulullahi, garab ga sajaratal yaqiin la ko sama borom tuddee. Waaw, kon nag Thiès dafa am wàccuwaay bu màgg lool si yàlla suñu borom subhaanahu wa taala, rawatina si yoonu murit ak si mbooleem turux yi. Ndax tey ji soo xoolee mbooleem yoon yi yëpp, muy yoonam tarixa yi yëpp, seen base Thiès la. Ñoom ñëpp dañ fee bokk daje. Fii nag mooy centrale bi nga xam ni poste bi nga xam ne nag yëpp moo leen di servir. Waaw, fii la Muhammadu Rasulullahi nekk, Abdullahi al Yaqin al Mubarak. Te nee na bisa ngi ñëw nag, ku gëm sëriñ bi di Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, gëm Cheikh Ibra, bisa ngi ñëw di nga gëm ni maa di Muhammadu Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam wa barak.
Macha allah, ah macha allah, fa tabaarakallaahu si say kàddu yu mujj yi. Boo xoolee nit yàlla yi yëpp ni ñuy topp si tarixa tijaan, si tarixa xaadiriya, ñëpp jaar nañ Thiès ba am fi base. Ndax Thiès day li Cheikh Ibra di wax rek, nee na ku tedd ki daana wax Thiès bidiw yi daa bëri yërmande, te Thiès boo ko adapté da lay jox 313 ñi taxawal l'islam muy lii mu jëysun. Kon nag foofu day firndeel ni Muhammadu Rasulillahi moom moo fi ne. Kon
dama sa yokk rek benn bis nekk na fii si taax mi, muy nigal ma wan leen ahlu badri ngeen gis moom borom barab bi ñu la def loxoom. Ñu gis ahlu badri si jaww ji si penk bi, ñu ngi fas yaa ngi nekk di rëppatal ak ñi leen téye. Mu ne ahlu badri ngi nii, ñii ñëpp sama jëmm jee tax. Ñu xool ba doyal, mu ni waan ni kàpp mel ni dafa tëj.
Macha allah, xam naa waxtaan bi buñ ko toppee day gën a yaatu, day gën a neex, macha allah. Kon dañuy ñaan rek si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Muhammad Abdoulaye al Yaqin, yàlla defal ñëpp jàmm, réew mi am jàmm. Waaw, comme du ma ko tàyyi di ko wax, dimanche réew mi dem mbooloo manko nekk benn, la war si acte citoyen nga def ko, voté si jàmm, ñibbi si jàmm, réew mi am jàmm. Loolu rek la ñuy ñaan si barke Muhammad Rasulillahi Abdoulaye al Yaqin. Foofu la ñuy tàggatoo ba beneen yoon, incha allah dinañ jëlaat beneen maam jaar-jaar boo xam ni comme ni ñu jógee Njaareem ñëw Touba si kàttanu suñu borom. Jërë ngeen jëf, ngeen di fexe di abonné, affaire yi di gën a yaatu. Yakhine TV, ki koy présenté mooy Mouhamadou Abdoulaye di Yakhine Niang, ànd kook Serigne Mor Ba yor kàddu kër gi, macha allah. Ki nekkoon suñu wet Serigne Saliou Sarr, nekkoon si wakaana xaqan bi nga fasaaleel ñu si. Jërë ngeen jëf.